Oui.
Pape Ousmane, lii da leen a soxal te kaas bi dafa yàgg.
Fonction publique locale.
Torop.
Yàgg na trop.
Kaas bi dafa yàgg te lii il faut ñu lijjanti ko, il faut le régler, il faut le régler une bonne fois pour toutes.
Mhm.
Et pour man, discussion moo koy régler. Xam nga, bu ñu demee ba taxaw ci grille yu RTS, ñooñu jaaxle nañu.
Mhm.
À un certain moment, c'est vrai que ce que dit Ngoné, amuñu woon occasion wu exprimer wu. Loolu moo tax ñu doon déclencher ay séries de grèves illimitées.
Mhm.
Mais quand on en arrive à l'illimité ci li ñuy déclencher ci ay grèves, c'est-à-dire doo xam sax lii fan la jëm bu ñu ko arrêté wul.
Dañ ko arrêté loolu, sans limite rek la jig.
Waaw, waaw, sans limite rek la jëkk.
C'est grave.
Waaw, ñun rek sans limite waaw.
Sans limite moom, wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Waaw, xaaloo saala mi naw daj rek du dëgg te taf tàpp kuuf ma la rek.
Ay ay. Ayca.
Nun moom sunu tur la nuy wuyoo, amuñu limite.
Mhm.
Waarkal.
D'accord, jërëjëf Ajaratu Mami. Ñu daal di terminer rek ak Aïda Mbodj mi nga xamante ne ci kaddu yi nga xamante ne yëg nañ ko mooy fële ca DER am na ñoo xamante ne dañuy signer 2 millions, ñu daal di leen di jox li nga xamante ne mooy 200 000.
Waaw.
Pape Alé Niang it moom daal dina résilier 253 abonnements téléphoniques yi nga xam ne ay retraités ñoo ko yoroon, jël ci yenn ay voitures de fonction yi nga xamante ne moo ñenn ñi nga xam ne liggéeyatuñ fa, ñoom dañ koo gàdduwaale ba ñuy fay génn, daal di koy régler. Mu mel ni boo demee ci direction générale yi rek da nga fay fekk lu mel ni genre njuuj njaaj la xew ca DER ak la nga xew xam ne moo xew ci RTS.
Mën naa ëpp yi feeñagum, Ousmane.
Ah, li dee
Li feeñagul moo ëpp fuuf li feeñ.
Mhm.
DER moom moo nekkoon keesu waa APR
Moom DER.
wala ñu nekkoon ci nguur gi de manière générale. Même buñ la bëggaan dimbali sax, dañ lay wax ne la demal déposer DER, jox ma numéro lii bi ñu lay jox. Facilement da ngay gis ne xaalis boobu day génn. Rawatina nag ñi nekkoon diggante Palais ak Mermoz. Am na koo xam ne xaritam yi wala jabaru xaritam yi, ku ci mës a bëgg def dara, mun la demal déposer DER, jox ma lii bi. Donc ñan lañ doon financer?
Ñan?
Sénégalais yi amuñu liggéey, li ëpp ci sénégalais yi amuñu xëy, seen activité yi taxaw na.
Dëgg la.
Ñan lañ financer?
ñoom lañ financé.
Loolooy laaj bi. Xam naa ne daal DER moom buñ ko audité, dana bëri institut de beauté yuy tëj de.
Waaw, man moom gis naa ñu ko noosee.
Institut.
Waaw, institut de
Institut.
Waaye
beauté yuy tëj,
Ah.
lanceur d'alerte yi.
dana bëri boutique yuy tëj, dana bëri commerce Dubaï, Chine yuy taxaw.
Ak man li ma jaabante dee yëpp.
Mhm.
DER gii rek, DER li ci nekk ay dëmboo, yaakaar naa du wax lépp.
Annoncé 2 millions nga jot 200 000.
Am na benn zéro bu manqué.
Waaw, mooy xam nga loolu mooy ñi ñuy jiiñ ñooñ di dox guddi ñooyam.
Ah.
Yow nan nga mu ne signaloo nit ki 2 millions mu jot 200 000, 1 million 800 yi fu mu daan dem?
Benn.
Seen poos.
Waaw, ci ñàkk fayda nag.
Ñu seddoo ko noosee ko.
Séddoo ko, dem naanee ko café ci terrasse yi mu jeex. Est-ce que comprendre? Pendant ce temps là sénégalais yaa ngi doon souffrir.
D'accord.
Macky injecté na milliards yu bëri ci ay financement, mais ñim ko jox ñorul nit. DER mënoon na régler lu bëri. Maanaam dafa am beaucoup de choses yoo xam da ko initier te ay idées yu baax la woon, ay DER, Prodac et autres, mais gestion moo baax. Saa yi APR, ils ont fait beaucoup de mal à ce pays de ñi fi jóge. Saa yi amuñu woon benn yërmande ci sénégalais ak seen alal. Nañ dilapider alalu réew mi, kenn xamul lan la. Xoolal entre boîte yu bëri wala société yu bëri biñ ci ñëwee, loolu dem na fa. Xoolal poste ni ko gars yi def.
C'est tellement dommage.
Poste.
Poste rek doy na scandale ci rek. Gis nga port autonome bi Waly Diouf Bodiang lancé lii dodit bés bu sottee, bu ñëwee ci table mu tiit.
Mhm.
Port ni.
Hmm.
Waaw, am na benn mafia bu fa nekkoon entre des transferts et des douaniers.
Baadu dana leeral la xew tamit buy Dakar Nav.
Waaw, loolu dana fa leeral lu bëri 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 bëri.
Hmm.
Li ma gëm mooy Aïda Mbodj am na nag luñ ko jox lu baax,
Mhm.
mooy na fexe ba nit ñi liggéey, rawatina femmes yi,
Mhm.
Waaw, surtout man.
Autonomisation.
parce que ay jàmbaar lañ. Boo xëyee fajar di génn, fekk leen ci arrêt yi ñu ngi taxaw.
Bii kay noonu lañ amee jom. Hmm.
Su xola loo teel teel jóg di nga daj ak ay femmes yuy xëy di liggéey.
Waaw, loolu laay daj de, wax dëgg Yàlla.
Suñ fexee ba fonds yooyu di accéder ñi ci war a jot jot.
Comme man.
Fii xola boo ñëwaan di jël financement, ñaar lañ lay wax: dañuy mitingal wala dañuy naan ci café. Bu mu ci muntu doon doo jot. Boo
Moo tax aw ma woon.
Dañuy naan ci café, j'ai pas
leen meeting
Voilà.
compris.
mooy dañ lay récupérer.
Ah, yaa gën a xam léegi.
Ñaar yooyu rek, soit dañuy meetingal, dañuy naan ci café, wala dañ ñu ciy jox pourcentage ci boîte bi wala ci société bi.
Ngay dox la.
Moo tax aw ma woon.
Ñett yi rek ci la gars yi taxawoon.
Yow kay sa kër génn fa dugg.
Duñ financé mukk te Yàlla tax. Te sénégalais ay entrepreneur lañ quoi, ay jàmbaar lañ. Mais dañoo gisuloon fond bu ñu liggéey.
Comme man. Dëgg la.
Jigéen ñi kay yaxanal la ñuy jooy ci ñoom, waaye liggéey moom tabaarakallah
Jeex na, jàmbaar lañ, liggéeykat lañ. Mais nag boo jiitee ñetti ñetti mbir yi, yëf yi du sotti.
ci ñi ma ko sañ a wax.
Xam nga ki nga jox fond na ko xaalisal naan si café du liggéey, parce que xam na ni bu la delloowul du mujj fenn.
Parce que faaw ñu xam ne aussi ñoom jigéen ñi financement pour dara la, maanaam dañu lay financer pour nga mën a autonome ba ëllëg ñu xool keneen, yow dootoo ko soxlaati, mën a créer leneen bay mën a commencer finance.
Pour nga taxawal dara après ñëwaat. Loolay affaire, mais duñ ko def.
Mais gis naa fi jigéen ñoo xam fu ñu déggee financement seen loxo jib. Waaw, ñooñu laaj leen depuis 10 ans li leen finance fu mu dugg. Ah, ci ñi ma ko sañ a wax nag, du ñëpp nag.
Fan lañ dem? Waaw, ak retour bi ndax xam nga financement yi, problème bi gën a mag mooy retour bi, ndax buñ la financé après fay nga.
Ah, loolu nag lii wax lii wax la ca des.
Loolu mooy problème bu bëri. Te financement yi souvent fu ñu ko daan joxe mooy bu campagne di jege si, ngay dégg xaalis bi ñëw na, diw lebal nañ ko lii diw, mais après du mujj fenn, dañ koy meetingee mu jeex.
Oui.
Pape Alé la mu jëflanteeg retraité yi.
D'accord naa ci de. Boîte boo xam ni bu mel ni RTS, 250 et quelques lignes téléphoniques, mais loolu musiba la.
253 Exactement.
253, loolu musiba la. RTS yan ban urgence la ñu am ba am 253 lignes téléphoniques?
Déedéet, ci ñoo xamante ay retraité dem yóbbaale.
Ay retraité ñu dem yóbbaale ko, yaa ma neex yóbbul, jëlal oto yóbbul. Xam nga loolu musiba la. Réew mi daal dañ ko séddoo woon gâteau, ku nekk daggal téye, defee ko nu la neex, kenn du ci wax. Génne rapport yi am na solo trop, mais rapport yi am suite la sénégalais yi di xaar.
Yu am suite.
Ah oui.
Kooku ministère de la justice ngay waxal.
Ah non.
Parce que peu importe ku ñu épinglé, réew mi waratuñ fi rëy a tëj kenn. Bu dee président ak premier ministre kaso lañ génnee, Sénégal kaso jombatul kenn. Donc rapport génn baax na, mais na am suite. Xam nga diw moo sàcc lii, mais fexeel diw moomu rendre compte.
Ah
D'accord. Acca ñëw ci gaaw ngoon.
Ngoné Saliou D'abord ca DER, ndax yow yaa ngi fa woon sax bis bi nga xamante ne ci la passation de service doon am entre ka fa newoon ak ki nga xamante ne moo fa yegg si di maire Aïda Mbodj.
Oui.
Lii la jukkee gum ci ñi nga xamante ne daa waroon a jot ci li ñu annoncé, jot lu ko gën a néew. Xëy na balaa ñuy xam la fa am yépp ci ay pratique, ci ay doxalin, du ñàkk it yow ci say gëstu it am na yéen yow ñu mën a baaxee au delà de li ñu jotagum nii laataa ñoo jëm ci RTS.
Te ndey koor it nee na nga bàyyi di wax loo ne xam nga ma xam, nee na xamuma dara, xale laa.
Kan si?
Man mi yeggali, waaw, moo ko wax.
Ndey. Waa ndey dëgg la kay. Après naa tegal ci kanam. Ma ne may mi leb na deer ba sonn.
Oui.
Ah mami,
Dëgg la.
Jaabante na paas na ba sonn dem na deer.
Dëgg la, boole ci forger.
Mhm.
Kenn mësu ko lebal.
Mhm.
Mhm.
Mën naa la wax la moo tax kenn mënu ko lebal.
Lu tax?
lu tax?
Buntu këram amul jaabante dugg ak génn maa ngi ñëw tegal kafe gi.
Mhm.
Dañ lay lebal nga def lu la neex, ñoom bu ñëwee def lu leen neex. Loolu moo fi amoon.
Jërëjëf Diop.
Ah.